الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. الحمد لله.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm. Nuyoo bi ak siyaar bi ak ñaan gi, ñu ciy jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu Cheikh Mouhamadoul Bachir, moom Sëriñ Tubaa Xaadim Rasul, xalif général kul murit, di ñaan Yàlla na ko suñu Borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba li mu yéene ci yoonu maamam bi mu def ci lu kawe njort ñëpp te ñu ñëpp fekkee. Noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu Sëriñ Tubaa Xaadim Rasul gi yëpp. Noonu it lañ koy ñaanale mboolem njabootu seexi Sëriñ Tubaa Xaadim Rasul gi, waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem xalifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi jiite ay tarixa. Di ko ñaanal ñi jiite réew mi ak ñi mu àndal, ki jiite réew mi ak ñi mu àndal, Yàlla dafa leen jàmm, ndax suñu amee jàmm ñun ñu am jàmm. Di ñaan réew mi ñu mbokk nekk muy Sénégal, Yàlla suñu Borom def jàmm, ñépp am jàmm. Di leen nuyu bu baax fii ci seen site bu mag bi nga xamante ne moom moo di Saxum Touba, seen mbokk, seen xarit, seen doom Maxtaar Oumy Mboup di leen fi defal émission bu ñu tuddee Sénégal démb. Di jël nuyoo bi nag di ko teg ci kilifa gi nga xamante ni moo jiite liggéey bi, muy Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim. Nga xam ne ni ma koy faral di waxe, moom ku ko xam rek ci liggéeyal Serigne Touba nga ko xamee. Di ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na ko Yàlla wéral ba lim yéene ci liggéeyal Serigne Touba moom it mu def ci lu kawe njort ñépp. Fépp fu ñuy dégg média, fépp fu ñuy dégg ab site, Yàlla ñu dem ba dégg fa site bi, dem ba mu doon sax télévision. Di nuyu Serigne Dia, caméraman bi nga xamante ni moom laa jàkkaar lool, ak mboolem ñu yëngu ci kër gi. Mbokk yi, xam ngeen ñu ngi ci tey seen ñaareel buy émission ci démb fii ci Saxum Touba. Suñu émission bi jàll, ñëwoon nañ ci Sénégal, réew mi, diggante ceddo yi ak buur yi, jaxasoo gi, jëlante ci wàllu soxna, dencante gi ak sët yi ñu am jamono ji. Sénégal googu nag tey dañ cee tànn benn dëkk, benn réew, fas yéene koo waxtaane, muy Kajoor. Kon mbokk yi, tey spécial Kajoor lañ fas yéene ànd ak yéen, ndax xam ngeen Sénégal dafa am ay réew ci biir réew yi, ci biir réew mi, am ay dëkk ci biir dëkk, ci biir dëkk bi, muy Kajoor gi ñu fas yéene waxtaane, Bawal, Siin, Saalum, Jolof, Gànjool ak ñooñu mooy yi nga xamante ni ñoo fi am. Dañuy wax ni Dameel mooy dëkk Kajoor. Ku masaana yilif Kajoor ku nekk, Dameel lañ lay woowee. Soo yilifee Bawal, ñu di la woowee Teeñ. Su fekkee dangaa boole ñaar yépp yilif nag, ñu lay woowee Dameel Teeñ, parce que dangaa moom Kajoor, moom Bawal. Su fekkee dangaa moom Bawal ba noppi nag soog a moom Kajoor, ñu lay wax Teeñ Dameel. Mën nañ cee cité ku ñu mel ni ku ñuy wax la Sukaabe Ngooni Jéey, du Dameel Teeñ, Teeñ Dameel la, parce que daa yilif Bawal ba pare soog a moom Kajoor. Buur da daan dëkk Jolof, wala mu dëkk Siin, wala mu dëkk Saalum. Jamonoy 1549 nag, benn buur moo amoon, Jolof la dëkkoon, ñu di ko wax Lalla Fëli Fak. Coiffé woon réew mi, notoon leen, tegoon leen ay sart. Sart yi mu leen tegoon mooy at mu jot Kajoor, Bawal, Siin, Saalum, Gànjool, kenn ku nekk di nga ko indil galak. Galak nag, ngir ñi may déglu te xamuñu ko, mooy lempo. Galak mooy lempo. Kenn ku nekk nag am na loolu la sosoo. Dañuy wax ni Kajoor daanañ yenu suuf, parce que kenn ku nekk daa xooloon la gën a jafe ci yow mu tegoon la ko. Suuf si beeñ, suuf si beeñ, xam nga Kajoor amul géej. Mu tegoon ne ni leen at mu jot na ngeen ma indil suufu si beeñ. Nga xam dañ daan dem ci dëkk yi am géej di tibb ci suuf si, di ko indi, di ko denc, ngir bu waxtu woo jotee ñu yenn ko yóbbu ko Lalla Fëli Fak.
Loolu nag li mu daan tekki mooy buur dala daan teg loo xamante ni mënoo ci dara, waaye dalay wan ni la maa la yilif. Léeg-léeg sax ngeen dégg géwél yi di way naan barget bu naa ma wala kenn ci ñooñu ma daan bay bayloo nit ñi mbayum noor. Xam ngeen mbayum noor, wala di bay ci àll boo xam dara nekku fa, wala di leen yenn looloo xamante ni doyewu ko dara. Loolu lépp dañ ko daan def ngir wan ni leen maa leen yilif. Saalum daanañ indi ay xànc buy, am na ñoo xam ne ay basang la leen tegoon. Loolu lépp dañ ko daan def ngir not gi mu leen nootoon. Am na ñu daan indi ay géej. Ba am benn jamono am ku ñuy wax Laman Déthié Njoogu takk jigéen ju ñuy wax Ngoone Njaay moom Sabel ci néegu Wagadu. Ab Wagadu moo njëkk a falu ci Kajoor, muy Amari Ngoone Sabel. Bi mu demee ci néeg boobu jël fa Ngoone Njaay, am ci ku ñuy wax Amari Ngoone Njaay, Amari Ngoone Faal. Foofu it bëgg naa leeral mbokk yi ñiy déglu. Amari Ngoone Faal la sant, baayam Laman Déthié Njoogu Faal la sant, yaayam moo sant Njaay, muy Ngoone Njaay. Waaye Ngoone Njaay moom Sabel la ko jur, moo tax ñu naan Amari Ngoone Sabel. Man na maa jël exemple ku ci mel ni Sëñ Mbàkke Moor Anta Sali. Dañ naan Maam Moor Anta Sali, dàkkantal bi day dem ci yaay ji ba sar ca maam ja, ndax Sëñ Mbàkke Moor Anta Sali soxna Anta ko Anta Kan a ko jur, soxna Anta Kan soxna Saliloo ko jur, moo tax ñu naan Maam Moor Anta Sali. Loola waral nag ñu naan Amari Ngoone Sabel. Amari Ngoone Sabel moom nag bi mu màggee ba am 17 at, waaye mi ngi gis rek at mu jot baayam dañ yenn suuf ànd ak Kajoor gépp dem ci buur bi di Lalla Fuli Fàkk, jébbal ko li nga xamante ni moom moo di seenu galak, ñibbiwaat Kajoor. Am benn bis nag mu waxtaan ak baayam, waaye lu jiitu loolu Amari Ja mi ko baayam tudde dafa nekkoon wëlla réew Laman Déthié Njoogu. Am benn bis mu ñëw fanaan ca kër ga, bi njëlu jotee jigéen ñi dëbb. Xam ngeen ni mbokk yi, dëbb muy kàndang ci système de communication yi démb yi ci la bokkoon. Démb daa nga gis ci biir kër gi jigéen ji bëgg a tontu wu jëm ci kàndang la koy tonte. Daa nga gis ci biir kër gi jigéen ji bëgg a wax ak borom këram ci kàndang lay waxee ak moom, parce que bu dëbbee bu kàndangee dina xam lan la kuur gi wax. Ci fajar si nag bi jigéen ñi di dëbb, am lu ci Amari Ja dégg. Bi mu xëyee mu ñëw ne Laman Déthié Njoogu, sa jigéen ñii de biig dégg naa ci kuur goo xam ni jigéen ji ko dëbb dina jur doom yoo xam ne àdduna bépp dinañ ko dégg. Ah, Laman Déthié Njoogu nag daan ni ko nan laay def ba xam kan la ci ñoom? Mu ne ko bu subaa nañu dëbbaat, te bu ñu dëbbee par nañ ma nuy si. Ñu xëy dëbbaat, xëy nuy si ko, mu joxeñ Ngoone Njaay ni ko kii la. Moo tax bi doom ji juddoo mu tudde ko ko muy Amari Ja, muy Amari Ngoone Sabel. Moo tax sëñ Ja damay faral di wax ni ñi sant Ja xam-xamu nasaraar ak xam-xamu seet yàgg na ci ñi sant Ja. Amari Ja moo seetaloon Laman Déthié Njoogu, waxoon ci Amari Ngoone Sabel ni ko lii di nga am doom ju mel nii. Moo tax Laman Déthié Njoogu bi mu amee doom mu tudde ko ko muy Amari Ngoone Sabel. Amari Ngoone Sabel nag bi mu màggee gis baayam di def loolu te neexu ko, mu xëy xëy ni bàyyi su ëllëgatee bu yóbbu bu garab bi jox jotee jox ma ma yóbbu ko. Foofu sax nit ñi dafa am lu mu ciy tëb, tëbul tëb rek wax loolu, parce que Kajoor dañ daan campagne. Campagne bi moo doon lan? Mooy bi mu tollee ci dugg néegub góor, Ak toll fa baayam da ko yóbbu kër ndijaayam, mu dem waxtaan ak ay ndijaayam, waxtaan ak ci bokkam. Moo tax mbokk lu am solo la. Fii na ñu bari dañ naan rek Amari Ngoone Sobel moo libéré Kajoor ak Bawol. Lu wér la, parce que moo ko jiite, waaye du moom kese moo demoon. Kajoor gépp la àndaloon ak i bokkam. Àndoon naa ku ñuy wax, mais ca yoon wa ràññee woon na fi nag ku ñuy wax Mangina Juuf ak ma Jataay Taal. Ma Jataay Taal mooy maami El Hadj Taal Ngol Ngol mii nekk ci télé 2STV di wax, ak ku ñuy wax ma Mbuub. Ma Mbuub mooy sama maam man mii di wax ak yéen. Ma Mbuub moomu, bi Amari Ngoone Sabel di dem, dafa fekk mu ànd ak ku ñuy wax Penda Wurus. Penda Wurus ànd ak suñu maam ma Mbuub. Ci la nag ki nga xamante ni moom moo di Amari Ngoone Sabel daal di wax Penda Wurus ni ko: "Abal ma sa géwél bii mu xumbalal ma sama yoon." Mu ne ko: "Sa géwél bii, sama géwél bi, su ma la ko abalee mënu laa way ndax xamu la." Mu ne ko: "Dama koy jàngal sama maam." Ah, Penda Wurus jël ma Mbuub suñu maam jox ko Amari Ngoone Sabel, mu ànd ak moom dem la bataille de Danki en 1549, gañe xeex bi. Bi mu gañee xeex bi nag, ci la ñëw ni ko: "Ah, kii ma àndal dégg damel, dootuma ko bàyyi." Moo tax ñun géwél ñi sant Mbuub, ñun géwél ñi sant Mbuub di way géer ñi sant Faal, suñu ànd foofu la tàmbalee. Moom Mbuub la ñu àndal jógee Njaabakunda wala bitim réew ñëw ci réew mi. Waaye bi ñuy ñëwee tasanteeg Amari Ngoone Sabel di waaj attaqué ji Laman Déthié Njóogu, attaqué ji am Lale Fuli Fàkk, dafa àbb suñu maam. Bi mu demee nag gañe laa bataille, ci la ni ko nag: "Comme kii laa àndal dégg damee, dootuma ko bàyyi, sama njiglaay la." Looloo waral géwél yi sant Mbuub doon géeri géwél yi ñi sant Faal ba fii may wax ak yéen. Après la bataille de Danki nag, Amari Ngoone Sabel ànd dem saayal. Mag ñi dañuy wax lu am solo, mooy jëflanteeg buur lu tax buur a saay, parce que histoire dafa am loo xamante ni nan nga koy waxee. Ñu bari daa am nu ñu koy nettalee, da koo jam ak da koo rendeeg. Déedéet, loolu du ay wax. Alaaji Maam benn bu sama maam da daan wax naan jëflanteeg buur lu tax buur a saay. Ah, ba Yàlla dogalee nag ñu ñëw Jolof, nuyoo, daal ni kii lañ soxla, Lalla Fuli Fàkk. Galak bi nga xamante ni moom la ko Kajoor daan yot at mu jot, moom lañu andi tey. Nuyoo, dugg ci biir. Waaye loolu stratégie de guerre la woon. Amari Ngoone Sabel daal ni kat suñu bàyyi dañoo yóbbante woon ci buur loo xam ni moo taxoon ñu bëgg ñu gis ko. Ba mu demee dugg ci néeg ba gis ko nag, la jëflanteeg moom ba Lalla Fuli Fàkk saay. Ñu toog ab diir, ñaa ne: "Ah, ñun de seetlu nañ ne bi fi ndawi Kajoor yi jógee ba léegi buur bi yëngutuwul." Ñu ñëw fekk buur saay. Am na ñu ni sax fekkul mu saay, waaye fekk na ko mu sonn, parce que dañoo xeex. Waaye lu ci mën a am nag, Jolof daal di takk di dabi waa Kajoor yi. Foofa Kajoor def fa stratégie de guerre bu am solo, parce que laataa ñuy dem dañoo waajal xeex bi. Dañoo wut ay jàkk, ay banti ngeer wala banti wend wala banti garabi Kajoor yu dëgër yi, sot ko ba mu ñaw. Biñ demee ba jub Jolof, guerre gu nekk kenn ku nekk sulli aw suul saw jàkk, suul fa gas, suul fa saw jàkk, maanaam saw yat. Aw jàkk bu njëkkoon mooy armée bi waa Kajoor daan xeexe, parce que boobu fital amagul. Fital ku ñuy wax la sukaabi Ngoone Jéey mi ma doon tudd moo indi fital ci réew mi. Léegi nag bi Yàlla dogalee ñu xeex, waa Jolof seetlu ni bi fi ndawi Kajoor yi ñëwee ba léegi Lalla Fuli Fàkk yëngatuwul. Ñu xool ko mel fekk ko noo xamante ni neexu leen, ñu leen di dabu si. Waa Kajoor it bi ñu gisee ni waa Jolof a ngi leen dabu si, kenn ku nekk dangaa daw ca fa nga suuloon saw yet rek, daal ne ko: "Geer, jox ma saw jàkk." Daal di sulli saw jàkk, ka nga tollul nga jam ko ko. Waa Jolof daal ne: "Ñii nag duñ ay nit, ay jinne lañ, kuy wax ay guerre mënuñoo xeex ak yow." Daal di dëpp ñibbi. Ca la Kajoor amee woon indépendance. Yàlla dogal Amari Ngoone Sabel ñibbisi.
Ñu ne ko yow la ñuy fal. Coono bi ñu nekkee woon di yenu suuf di yóbbi galak Jolof at mu jot suñu ñu ko bañ, yow mi ñu ko teggil, yow la ñuy fal dameel. Mun leen du ma nekk buur, sama baay di nekk baadoola. Booba Laman Déthié Fu Njóogu baayam a ngi dund. Ñu fal baayam Laman Déthié Fu Njóogu, waaye bu ñu mësaan di fal dañuy feetu, ñu tëggu di noos. Wax nañ ni wenn nag wu ñu yeewoon moo rëcc tigg liñ yeewoon nañ tigg mooy fi ñu yeewoon nag dal Laman Déthié Fu Njóogu mu saay mu faatu, parce que Yàlla Amari Ngoone Sabel la nar a def dameel. Amari Ngoone Sabel nekk dameel di Kayoor. Am na ñuy tàmbalee sax ci Laman Déthié Fu Njóogu naan mooy premier damel. Dëgg la, parce que dégg na damel donte une semaine la wala 2 fan. Waaye ki dégg damel njëkk nekk damel bu ñëpp reconnaître, moo formé gouvernement, mooy Amari Ngoone Sabel. Bi Yàlla dogalee nag mu toog falu, ñàkkul kóllëre, dafa delluwaat ci turandoom Amari Buubu Ja, ne ko nag comme léegi dégg naa dameel, dama bëgg nga ñaanal ma. Amari Buubu Ja bind ab téere takkal ko pitaxum mareema. Pitaxum mareema mag ñi xam nañ ko, ñun ñuy bind daan gone dañ ko daan rëbb di ko jàpp naan lii pitaxum mareema la. Daan ni ko su ma ko takkalee téere bi, pitax bi, pitax mi fu mu naaw dal danga ko sanc ab dëkk. Amari Buuba Ja jël ab téere ba takkal ko pitax ma, pitax ma naaw dal ca ak bul, muy mbul, mu dal naaw dal ci ak ngigis, muy ngigis, mu naaw dal barjàll, muy barjàll, ak sugeer, muy juróomi dëkk yi Amari Ngoone Sabel njëkk a sanc, muy juróomi pays yi nga xamante ni ñooy pays Kajoor yi, muy mbul, sugeer, ngigis, barjàll ak làmbaay. Mooy juróomi pays yi nga xamante ni moom la Amari Ngoone Sabel sanc, di juróomi pays yi nga xamante ni moo njëkk ci Kajoor. Waaye nag mbul dafa nekkoon ci suufu Ndismiloo. Ndismiloo mooy maam yi ñi sant Loo. Ndismiloo, mbooleem ku sant Loo ci Sénégal ci Ndismiloo moom nga jóge. Ñii nee nañ Ndismiloo dafa may Amari Ngoone Sabel suuf sax, ñii neen da koo jaay. Waaye boo demee archive nationale, ñoom dañu gini da koo jaay, parce que bëggoon na koo may, waaye Amari Ngoone Sabel moo ne ko comme may nga ma suuf si, faaw ma jël teraanga jox la, jël aw fas yeewal ko ca garab ga. Bi jamonoy dameel di am, ku mosaan a nekk dameel tamit daa nga jël aw fas jox ko, yeew ko ci garabu Ndismiloo googu di sàmm, parce que mag ñi dañoo xamoon cosaan, dañoo tàmmoon, dañoo bëggoon, dañoo amoon kóllëre. Kon loolu mooy juróomi pays yi nga xamante ni moom la Amari Ngoone Sabel sañ ci Kajoor, muy Mbul, Làmbaay, Ngigis, Barjàll ak Sugeer. Ah, bi loolu amee nag, parce que Mbul boo fa demee ba fii may waxee yow, mooy pays bi fu ñuy wax kàddu palukaay fa la nekkoon. Ñu ne ko nag dégg nga damel, fal nañ la, waaye nag il faut ñu am fu ñu la jaarale pour nga nekk damel, parce que doo xëy xëy rek ni maay damel. Dafa am ñoo xam ne spécial ñoo daan sang damel bi, ñu koy tuddee, ñuy sang tuddee sangu xuli xuli. Am na ñoo xam ne ñoo la ñuy tuddee ay ñoole, ñooy ñee damel bi. Dañ koy yóbbu kàddu palukaay, géwél yi woy ko, mais ñi ñuy sant moom ñoo daan toog di bakk damel: diw la sa baay tudd, diw la baayam tudd, diw la sa maam tudd, yaa def nangam, yaa def nangam, bàkk ko deretam yëngu. Am na ñoo xam ne ay faralàmb lañ leen tudde woon, mooy ñiy tëggal damel, mooy ñiy sant Caam. Am na ñoo xam ne ay uude leen, ñoo daan ëwal damel. Léegi rek ngay dox di gis uude muy toog ci mbedd mi di ëw. Déedéet, bu njëkkoon loolu amut. Bu njëkkoon uude doo ko tëg bët, parce que mooy ëwal damel, te ci wanagu damel lay nekk. Moo tax uude buur la, mooy ëwal damel, ci wanagu damel lay nekk. Li damel di lekk lay lekk, li damel di naan lay naan. Pour nga gis ko sax problème la. Man ngaa dëkk ab uude ci dëkk bi ay at doo ko tëg bët. Léegi nag wax nañ ni sax turu damel fi mu jógee, dañ ni waa buur bii ñu teg ñun waa Kajoor nu ñu koy tudde? Ñu ne ah, Ñu ne buur, ñu ne buur am na Saalum, ñu ne déedéet. Ki ñu dammal suñu jàkke yi, nee naa leen mooy arme bi nga xam ne moom la Kajoor daan utiliser pour xeex. Ki ñu ko dammal, ki tax xeexatuñ, ki tax ñu am jàmm, nañ ko tudde dameel. Ñu tudde ko dameel. Léegi dameel nag, bu ñu ko yóbboo kàddu palukaay, kàddu palukaay ba léegi mi ngi mbul. Xam naa sax bëgg naa ñu dem fa filmer ko, def fa ay émission. Ak wéeru gën, wéeru gën ak garab la goo xam ne ci la dameel bi di wéeru. Bu xasee dégg dameel it, day former gouvernement am, former comme ni président Macky Sall amee premier ministre, amee ministre de l'intérieur. Yooyu nag la dameel amoon na ko Kajoor. Dameel daana fal béjjën, mooy topp ci buur bi. Soo déggee ñu naan béjjën Biram, béjjën Biram Jooju Juuf, wala béjjën nangam, wala béjjën, dameel daana fal béjjën. Dameel daana fal gànkal, moom it mooy ànd ak buur bi, ci ministre yi la bokk. Moom la Lat Joor faloon rakkam Amadu Ma Xureja mi jur soxna Fatma ci buur bi sëñ Seex. Déggoo ñu naan gànkal ma ci Tuubaa, Amadu Ma Xureja la tudd, mais gànkal ku sant Faal nag moo ko daan falu. Lat Joor mooy ki ko njëkk a fal ku sant Jóob, parce que Lat Joor mooy dameel bi njëkk a falu. Moom it santul Faal, waaye yaayam sant Faal, mu sant Jóob falu. Moo tax mu njëkk a fal Amadu Ma Xureja gànkal, waaye gànkal bu njëkk Faal koy, ku sant Faal koy falu. Dameel daana fal gànkal, béjjën daana fal céemal gànjool, dameel daana fal jëwriñ mbul, dameel daanañ fal laman tàbbi, dameel daana fal barja gàtteeñ ba, dameel daana fal céemal gànjool. Yooyu yëpp ay titre la yoo xam ne dameel moo ko daan fal. Waaye wax naa leen ci biir wax ji ni leen ñoole daana ñee dameel. Léeg-léeg sax ci suñ jamono ji da ngay dégg ñu naan di xas nit naa ko sa làmmiñ wi ni làmmiñu ñoole, parce que li ñu ci jublu woon, ñoole su xasee taxaw, ñëpp taxaw, kenn du wax, ñoole rek mooy wax. Ñoole day ñee dameel. Ñee gi li mu ci jublu mooy da koy cat. Bu ko xasee ñoole, bu ko ñoole ñee rek, cat mënulatu ko dara. Naan ko: "Ew waay, yow de yaay dameel, yow yaa moom Kajoor ak Bawol. Ew waay, yow de bu la neexoon tey yàpp ngay reere, yow dootoo lekk mbuum, maa la ñee." Moo tax ñu naan ñoole ñee dameel. Loolu nag su ko xasee wax mu dégg, gàllaaj la ci moom. Léegi sax ñu naan sa làmmiñ wi ne làmmiñu ñoole, waaye bu njëkk lu amoon la. Ñoole bu ñee dameel, géwél yi woy ko, ñu bàkkal ko, wax ko ay maamam, ñu sang ko, wat ko, mu soog a dégg dameel, mu formé gouvernement am. Kajoor nag bu ma fi duggee xam naa dinaa fi yàgg, parce que 33 dameel moo fa am. Ca ci benn rek laa tàmbaleegul, muy Amari Ngoone Sabel. Nguuru bu neex la nguur, parce que bi mu libéré Kajoor Bawol, ci la Kajoor moom seen bopp, di doxal seen yëf. Ba Yàlla dogal mu saay, doomam doon ko, Masamba Tàkko. Masamba Tàkko nag ak Nguukaan Tàkko bokk ndey ak baay. Masamba Tàkko bi mu saayee, moom it doomam a ko doon, Xuriji Kuli. Parce que kenn ku nekk soo masaana nekk dameel, sa dooma lay doon baa sa rakk. Soo faatoo, sa dooma lay doon baa sa rakk, baa ñu xeex ku man jël nguur gi. Waaye li ko tàmbalee ci Amari Ngoone Sabel ba ci Masamba Tàkko ba ci Muxuriji Kuli, xeex amut. Problème bi nag mi ngi amee ci Daaw Demba Xuriji Kuli, parce que Daaw Demba Xuriji Kuli mooy dameel bi gën a sonal waa Kajoor. Waaw, dameel bi nga xamante ni am nguuram moo gën a mitti ci Kajoor mooy Daaw Demba Xuriji Kuli. Li tax mu nekk dameel nag, Daaw Demba Xuriji Kuli, Masamba Tàkko mi ko jur, Amari Ngoone Sabel la ko jur. Amari Ngoone Sabel Laman di ceef Njoogu, parce que moom mi ngi jëlee nguur gi ci magam ma Xuriji Kuli. Bi mu jëlee nguur gi dafa teg Kajoor lu mitti, parce que yaakaar naa mooy sixième dameel, parce que Laman Déthié Fu Njoogu, Amari Ngoone Sabel, Masamba Tàkko, ma Xuriji Kuli, Biram Banga Xuriji Kuli, Daaw Demba Xuriji Kuli, moom mooy sixième bi dameel. Waaye mooy dameel bi gën a sonal waa Kajoor.
Parce que bi mu toogee nekk dameel, dafa fuuy, maanaam dafa gis boppam, dafa yëg boppam. Daf ni dañ ko jaaralee fii ma wax ni jaar fi lañ daan jaarale ab dameel ba mu formé gouvernement am. Dañu Kajoor, ñu ni Faal. Mu ni maam moom Kajoor, ñu ni ko waaw waaw, ma xuri ko léegi Biram Banga ak Daaw Demba, yow de yaa moom Kajoor. Mu ni Kajoor, ñu ni ko Faal. Mu ni maamum Kajoor, ñu ne ko Matabara Njoogu Yaali Njoogu Njoogu maa ñàmbaar, yow day Faal yaa moom Kajoor, lu la neex ngay def. Mu ni Kajoor, ñu ni Faal. Mu ni maamam Kajoor, ñu ni ko waaw waaw Faal yaa moom Kajoor. Mu ni lu ma neex def, ñu ni ko waaw. Mu ni bis ni ki tey bu fi ñaara ñett toog di waxtaan, li ñuy wax gise ngeen am kaa ñu dégg deelee sax nga gaay dégg gaay naan sa waay kaa ñu togg laaxu Kajoor, wala kaa ñu war giléem, wala sëñ bi kaa ñu gise. Daaw Demba Xureja Kuli da koy interdit woon Kajoor. Ñu ni ah, mu ni des na Kajoor, ñu ni Faal. Mu ni maamam Kajoor, ñu ni waaw. Mu ni bu fi kenn jongale sa doom. Ñu ni ah, mu ni waaw, parce que mu ni njong metti na metti goo xamante ni su ko baadoola dee def, bu yàggee mu ñeme buur. Parce que gise bi li mu ci doon bañ mooy Kajoor Kajoor dañooy yeewu, ñaari Kajoor Kajoor bu ñu waxtaanee rek mën nañoo teg pexe mu tukkal àdduna. Dégg ñu naan saa yi bu ma jaay si jikkoy Kajoor yi, parce que Yàlla leen may xel ak fit. Kajoor, ñu ni Faal. Mu ni ku ci amati jànq, ku ci jëlati jigéen muy ab jànq, bala nga ko yóbbul sa kër danga ma koy jox ba pare. Lu métti la woon, lu doy waar. Kooku mooy Daaw Demba Xureja Kuli. Daaw Demba Xureja Kuli nag moo Kocc Barma mii ñoo jamononte. Lii may wax ni booba Kocc Barma mi ngi Kajoor. Kocc Barma tuddul Kocc Barma, Birima Fall la tudd. Kocc Barma mii ñu naan Wolof Njaay Kocc nee na, Birima Fall la tudd. Tegoon na ay pexe sax pour faat Kocc Barma, parce que dañuy Kajoor gépp Kocc Barma ci ëppum xel. Waaye xam nga Yàlla lu mu nar rek. Kocc Barma daa waxtaan ak Kajoor ni leen da ngeen di dem ci Daaw Demba Xureja Kuli ñaan ko jàkk, ni ko dañoo bëgg jàkk joxoon dañ fay julli di la ñaanal sama nguur gi yàgg. Parce que jàkk moom faaw ñu daje, comme daje lay bañ, faaw ñu daje. Su ko defee ci biir daje boobu di ngeen waxtaan, xool koo xamante ni dina ko fi mën a jële, parce que lii du wéy. Booba nag am na doom joo xam ne mook baay ma bokk ndey ak baay, muy Maajoor Fatim Gollañ. Parce que Maajoor Fatim Gollañ ma Xureja Kuli ko jur. Ma Xureja Kuli ak Biram Mbàng mii ma leen wax ni mooy borom nguur gi métti ñoo bokk ndey ak baay. Moom it mu nekk xale bu ndaw, waaye lii baayam def neexu ko. Wax nañ sax ñëw na ba ci moom ni ko Baay Daaw Demba, ah, sart yi mitti yi nga teg waa Kajoor te nga koo teggi. Saa baay ma Xureja Kuli mi nga jële ci moom nguur gi def ko woon. Sama ji nga jële ci ji mu ko jële ji ko saa baay jële ci moom def ko woon, muy Biram Mbànga. Suñu maam Masamba Tàkko mi jur sa baay def ko woon. Amari Ngoone Sawel mi njëkk dëkk njëkk dégg damel nguuru na 30 at tegul coono bi waa Kajoor def ko woon. Mu ne ko maay damel, bu la neexee def naa ko, su la naqaree def naa ko. Maajoor Fatim Gollañ nga xam ne xale la waaye war naa nekk damel comme moom. Mu dem waxtaan ak yaayam Fatim Gollañ ni ko yaay, man de bàyyi Daaw Demba Xureja Kuli mi dinaa xeex ak moom, lii mu teg waa Kajoor duma ko seetaan mukk, dinaa ko dindi. Ndeysaan mbokk yi, boobu suñ jigéen yi léegi wër naa suñ jigéen ñi tey. Yaa ji ni ñokk jóg toog daal koy woy, daal ni ko xale nga, waaye soo bëggee dàq sa baay Daaw Demba Xureja Kuli faaw nga am fit. Daal di yëkkati xaalis ca jamono jooju, wax nañ ñi xaalis la ñuy wax ni ay lam seen lam yooyu, ni ko demal jëndi aw fas te jënd fetal te nga génn réew mi. Maajoor Fatim Gollañ ànd ak ku ñuy wax Njaay Xàll dem Waalo jënd aw fas wu mag, jënd ak fetal, ñëw ba Jëmatin. Maa sëñ Moussa Jaxate mi may seetaan, borom sit bi xam na fi Jëmatin. Soo génnee Pekes, yaakaar naa njëkki nga ciy teg ngay Jëmatin ci kaw tali bi. Foofu la Maajoor toog, waaye saa yu xëyee dina dajale waa Kajoor ñu fi nekk yëpp, ni leen waaw, sama baay bii di Daaw Demba Xureja Kuli, lu ngeen xam ci moom? Ñu ne ko sonn, soo xeexee ak moom ñu ànd ak yow nga jële ko fi. Bu leen fàtte ne waxoon naa leen ni leen Kocc Barma ñaanoon na Daaw Demba Xureja jàkka, jàkka ji sax waxtu dina fi daje. Waaye bu ñu fi dajee am nañu délégation bu Maajoor Fatim Goleñ di yebal ñu ñëw.
Di dégluwaale lan la waa Kajoor di wax. Bu ñëwee ni ko, bu ñëwee rek rendre ko compte, ni ko: "Ah, sa waay, waa Kajoor sonn nañ de. Julli ga daal, buñ sëggee, xam nga lu ñuy wax, sonn nañ ci nguuru mag ñi, na gone yi ñëw." Maajoor Fatim Golle nag daal di préparé wu, daal di xeex contre Daaw Demba Xurija Kuli, daal di koy dàq, daal ne ko nag: "Du ma la rey ndax sama baay nga, ndax sama yaag sama baay bokk ndey ak baay, waaye dama lay génne réew mi ci lépp loo tegoon waa Kajoor tey teggi naa ko." Daal di koy génne, mu dem ca mbiraay gi ca Gànjool, fa la faatoo. Maajoor Fatim Golle nag nekk Damel di Kayoor. Moom it bañ ko jaaralee fii ñuy jaarale ab damel, dañu Kajoor, ñu ni ko Faal, mu ni Kajoor, ñu ni Faal, mu ni Kajoor, ñu ni Faal. Mu leen mboolem leen sama baay tegoon ci lu métti teggi naa ko. Ku amati sa doom bu la neexee xarfal ko, ku amati sa jànq sama yoon nekku ci, ku togg sa togg bu la neexee xorom ko, ñaan ñuy diisoo ko xaqtaay ak ree ko waxtaan ak déyante sama yoon nekku ci. Moo tax Kajoor léem ni jàmm am na, Maajoor falu na. Kooku mooy Maajoor Fatim Golle. Moom nag ci néegu muyoo la bokk. Maajoor Fatim Golle nag moo jël Yaasin Buubu jigéen. Yaasin Buubu jigéen la. Maajoor Fatim Golle moo ko denc, am ci benn doom bu ñuy wax Biram Yaasin Buubu. Sëñ Dia, fi may jeexale émission bi dinaa ci ñëw ci gën a leeral, parce que Sénégal day faral di wax ay baat yoo xam ne dafa siiw a siiw a siiw a siiw ba kenn ñu ko wedd, fekk du dëgg. Maajoor Fatim Golle moomu nag, bi mu nekkee Kajoor yi, dafa def campagne am di wër réew mi, di bëgg xamante ak nit ñi. Ci la demee Ndakaaru gii, Cap-Vert, gis géej gi, mu daal ni: "Waa, lii lan la?" Lébu yi ni ko: "Lii daal ñoo ko gisandoo, càkkutéefu Yàlla la, am ndox la mu ñu moo xam ne xam nañ fu mu tàmbal, kenn xamul fu mu tàmbalee, kenn xamul fu mu yem." Mu leen: "Man Kajoor laa dëkk, sama yoon newu ci géej, may naa leen ko." Moo tax ñu koy woye géejoo ngaral yi, géeju Maajoor Saala Biigee, way woo foofu la jóge. Bi mu ñëwee Kajoor nag, denc Yaasin Buubu, am ci Biram Yaasin Buubu. Biram Yaasin Buubu, géwél yi, nit ñi dañ naan bu lekkul ma ngay naan. Fi may jeexale émission bi, loolu laa leen bëgg a leeralal, parce que ñu bari boo déggee ñu naan Biram Yaasin Buubu bu lekkul ma ngay naan, dañoo jàpp ni doon bu lekkul rek ma ngay naan sàngara wala ma ngay màndi. Déedéet. Maajoor Fatim Golle, bi mu déggee dameel, dafa am sëriñ bu ko ñaanal, bu ko seetal, parce que moom li mu bëggoon, li mu doon rêvé, mooy fi ay maamam di jaar jaar fa, maanaam nekk ci nguur gi ba faatu ci kaw lalam. Kajoor kenn du xeex. Su faatoo nag keneen jël, waaye amul xeex. Loolu la bëggoon. Am ku ko ñaanal ni ko: "Loolu mën naa laa ñaanal mu nekk, waaye dama lay bindal saafara, nga jox ko sa jabar mu sangoo ko, nga fanaanoo ak moom. Sa jabar jooju nag bu ko sangoo, moom day faatu, du fekkee nguur gi, du ci fekke dara, waaye di nga falu ba di nga nguuru ba mu neex la, ba nga dund ba doyal ca doo dee ci ab xare." Maajoor jël saafara si, ñëw ci kër gi, wax ko Yaasin Buubu, mu jur Biram Yaasin Buubu. Moo soo gisee Sénégal ba léegi bu ñuy lim jigéen ñi njëkk ñi di ci wax Yaasin Buubu, histoire boobu tax. Bi mu ñëwee jox ko Yaasin Buubu ni ko: "Saafara si lañ ma ko bindal, sëriñ bi ma ko bindal nag nee na faw ma naan ko, faw sama soxna sangoo ko, ma soog koo naan. Su ma ko naanee nag dinaa dégg dameel ay at ba kera may faatu, te Kajoor kenn du xeex, kenn du ma jëm ci toolu xare, du ma xeex, du ma sonn, te ngóor gi dina neex." Yaasin Buubu ne ko: "Baa wanoo ko sama njëkk woo ci sama mujj yi?" Maajoor ni ko: "Ankay, wax naa ko diw, mu ne ma nguur gu ma dul fekkee doo ci joxe sama bakkan. Ma wax ko diw, mu ne ko, mu ne ma njëriñ loo fekke, mu ne ko soo njëkkee woon ci man duñu doo dégg loolu. Jox ma saafara si ma sangoo ñu fanaan." Booba Biram Yaasin Buubu mi ngi nàmp, am benn doom kese. Moo tax li sax soo bëggee ma leeral lii, parce que ñu bari dañ naan daa dagg ween waag daa rey boppam mu sangoo loo. Déedéet, Kajoor ay góor piir lañu woon, duñ def loolu. Am na ñu naan daa dagg ween jox ko dara ji mu sangoo, da ko daa nangu mu rend ko sangoo dara ji. Demewul noonu, histoire bi nii la demee. Ba mu sangoo saafara nag, wax nañ sax dundaan na weer sa ko faatu, waaye ba mu faatu da ko bàyyil benn doom buy nàmp.
Muy Birame Yacine Boubou. Moo tax géwél naan Birame Yacine Boubou mañ faloon ba muy nàmp. Baayam bi muy nàmp la ko baayam fal, muy Birame Yacine Boubou. C'est parce que baayam day delloo yaayam ngorgam ko nga yaay ji lebal, parce que yaay jee tax mu fal ba pare faatu, bàyyi ko fekk doom ji nàmp. Léegi nag mu jël ay géwél ak ay dak ak ay jaam jox leen ko, ni leen bu mu jooy, bu ñii di jox lekk, ñii di jox naan, baa muy nelaw. Moo tax ñu naan Birame Yacine boobu bu lekkul ma ngay naan. Suñ mbokk yi ñuy seetaan, Birame Yacine boobu moom laayam ak Maajoor Fatim Goleñ baayam. Beneen émission dinaa leen ñëwal ci Maajoor Fatim Goleñ, ñan ñooy ay sëtam jamono jii, moo xam ñi ay sëriñ ñu ñëpp di xam, ay kilifa wala ay ceddo wala ay boroomi ndombay tànk ci gouvernement bi wala boog ci état bi. Dinaa leen wax kan mooy Birame Yacine boobu ak ñaata doom la am ak ay sëtam. Kon mbokk yi, loolu moo doon seen émission bi nga xamante ni moom moo di démb, fii ci seen site internet bu mag bi nga xamante ni moom moo di Saxum Touba. Di jaajëfal bu baax a baax ak siyaare ak ñaanal Sëriñ Dia, suñu caméraman bi nga xamante ni moom la ñu jàkkaar loolu. Xam naa sax kontaan na ci waxtaan yi, parce que nee naa ko léegi ñi sant ja xam-xam yàgg na ci ñoom, ndax Amary Boubou Dia moo ñaanaloon Amary Ngoné Sobel. Seen mbokk la, seen xarit, seen doom Maxtaar Oumy Mbuub Silatu Rahim, di ñaanal Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim, Yàlla guddal fanam, beral ko ak mboole ñi nga xamante ni ñoom la àndal liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.